Sëñ Omar amoon na benn donga bu ñuy wax Balan Xari Faar.
Beneen Xari Fall.
Balan Xari Faar ab taalib la woon.
Waaw.
Fekk booba bi mu waajee ba Nisar dem tukki dem jàngi xam-xam yooyu, sëñ dégg sëñ Tuubaa di ci loolu la yónni Balan Xari Faar moom, mu ne ko demal ne sëñ Daaru ganam googee muy wax ne mi ngi fi, dana fi ñëw, bu fekkee ne ñëw na fi na ma ko wax ma ñëw ziyaare si ko. Bi nga xamee ne Balan Xari Faal dem na ba wax loolu sëñ Daaru, sëñ Daaru ne ko gan gi de egsi na léeg ma nga ne di jàpp. Boobu sëñ Tuubaa mi ngi jàpp.
Waaw.
Mu dem wax ko sëñ Tuubaa. Bi mu demee wax ko sëñ Tuubaa ne ko dafa am sama xarit boo xam ne wala woo xam ne dafa nekk ci tundu Njaambur wii, bëggoon laa ñëw siyaare si. Mu ne ko nu mu tudd? Booba sëñ Omar tudd woon Omar Diop, Njuga Xari Diop la tuddoon.
Waaw, Njuga Xari tuddoon.
Njuga Xari Diop la tuddoon. Mu ne ko fu mu nekk? Mu ne ko mu ngi ci dëkk bu ñu wax Kër Mun Abdu. Mu ne ko danaa fa jaar. Sëñ Tuubaa bi mu jàppee njàppam moom ba noppi ba def ay rakkaam ak yépp nag, waroo fasam, bi mu waree fasam jaar ca tund ba. Ba mu dikkee fekk na fa sëñ Omar radiyallahu taala anhu. Bi mu fa fekkee sëñ Omar, fekk na ko mu yor daara alquran di jàngale. Fekk ko muy nekk ci métier, maanaam yonent yàlla Ilias, maanaam mihnatu nasaaj la yoroon. Da daan rabb ay kii di jaay. Sëñ Omar mihna boobu moo doon mihnaam. Booleeg yor ay dongo di ko dundal. Ne ca tund woowee lépp lu fa xaw ci lislaam moom moo koy def.
Nga xam ni moom avant sëriñ bi ñëwit am na ci fu mu nekkoon.
Am na ci fu mu nekkoon.
Waaw, amoon na mustawa bu kawe.
Mustawa bu kawe.
Waaw.
Maanaam ci xam-xam ak ci daraja, ci xud, ci lépp daal.
Waaw.
Waaye sëñ Tuubaa moo dul kenn. Sëñ Tuubaa moo dul kenn.
Wallaay.
Bi sëñ Tuubaa ñëwee jaar fa nuyu ko ba noppi ne ko ndongo ñi loo bëggoon?
Waaw.
Mu ne ko dama laa bëgg a jox sama bopp ba bu ëllëgee lu la suñu borom fay nga jox ma ci. Ba bu ëllëgee lu la suñu borom sédd rek nga sédd ma ci.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko ma laaj ko sama borom. Ndax wax ak Seexul Xadim maqaamam toll na ci lu ko waaye bu ma wax it danaan moom wax jëm day diisoo ak borom subhaanahu wa taala. Daa dox juróom-ñaari jéego moom sëñ Tuubaa, daa di kabbar julli ñaar rakka, daa di sëlmal, daa di ñëw na nga ne ko ndongali, mu daa ne ko ndongali nga ne loo bëgg? Mu ne ko jox la sama bopp bu ëllëgee fu ñu fayee góor yàlla, lu ñu fayee góor yàlla fay ma ci, wala loolu suñu borom sédd rek nga sédd ma ci. Mu ne ko sama borom nee na ma nangul la ko. Nga xam ne kon jébbalu sëñ Omar Diop iznun minallahi la.
Waaw.
Sama borom nee na ma nangul la ko. Ne ko noo tudd? Mu ne ko Njuga Xari Diop. Mu ne ko Omar afdalu min Njuga, al yawmu sammaytu ko bi Omar ibn al-Khattab.
Tudde naa la bis ni tey Omar
Omar ibn al-Khattab. Ne ko xam nga li tax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngeeg fanweeri saxaaba ak juróom-ñeent man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
ak
Waaye tey jii nag yaa leen mottali 40.
Allahu akbar.
Daana ko bis ne ka tey tudde naa la Seydina Omar ibn Khattab moomu. Seydina Omar ibn Khattab buñ ko xoolee ca taarixam, maanaam am na benn doomu Sëñ Omar bu ñu wax Cheikh Mouhamadul Habib Diop.
Waaw.
Yal na ko yàlla yërëm.
Amin amin.
Radiyallahu taala anhu. Mas na maa wax ne ma sama am sëñ Omar mook Omar ibn Khattab xarfan bi xarfin.
Waaw, dañoo nuroo woon.
Danoo nuroo woon. Omar ibn Khattab jàng nañ ci taarix ñu ne rajulun jasim.
Waaw.
Ku amoon yaram la woon. Bët yi dafa xonqoon. Yaa ngi amoon fit, amoon jàmbaar. Doonoon jëmm joo xam ne mbedd mu mas a jaar seytaan du fa jaar. Sëñ Omar Diop mii radiyallahu taala anhu, jukkoy Seydina Omar ibn Khattab jooju la yoroon. Ba ci dëggu ji, ba ci dëgg gi. Maanaam ñeme gi ñeme woon dëgg.
Waaw, day feeñ. Day feeñ ci ay wasaayaam bu ñu ci demee.
Ok, jataay bu mu mas a toog, Sëñ Tuubaa jataay bu mas a toog, bu séenee sëñ Omar Diop di ñëw, danaa leen borom dëgg ngi ñëw. Daa di jàng alxaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa.
Alxaq maa umrin ay sukaana.
Ay sukaana. Hay alxaq maa umrin ay sukaana doon na sëñ Omar Diop daf koo doon woon Seydina Omar ibn Khattab. Bi mu ko tuddee Seydina Omar ibn Khattab nag ba noppi, sëñ Omar dafa feddali waxam jooju. Am na xasida goo xam ne sëñ Omar moo ko taalif, doon ci tagg Cheikhul Qadim, muy hamdan liman qad malaka riqaba wa amana al irfana wal adaba. Sëñ Tuubaa la joon tagg moom nee na sëñ Tuubaa moom riqaab yëpp.
Waaw waaw.
Moom jaam ñëpp.
Waaw.
Hamdan liman qad malaka riqaba wa amana al irfana wal adaba. Ci biir xasida gi sax ma nga naan fa kullu man amana bil mbakki yi walam yakun munakkiran li shay bi shayin fa daaka man yadxulu bil jinaani bi gayri mizanin wala tawaani.
waaw Kenn du ko lijjanti ëllëg de, àjjana rek. Waaw.
Ak sa xadi xam ci xasida gi mi ko wax.
waaw ci
Ci xasida googu tamit ma ngay def tawkiit li ko sëñ Tuubaa na ko Omar afdal mi juga. Ma nga naan fasma ayaa qilliyu yaa walliyu bi anna ismu amaru fa aqili li xawli man qaala wa huwa afdalu ay amarun mutaharun mufaddalu. Nga xam ne te tawkiit na baatu sëñ Omar jooju.
Waaw.
Ci sëñ Tuubaa nee na woon Omar ibn Xattaab moom wa huwa mutimmu sawil islaami yawma hada nii man bii kaana al islam Moo leen mottali 40.
moo leen mottali 40. Waaw.
Sëñ Omar Diop mii nag mooy dikk mottali 40 Ca loolu Cheikh Abdou Qadir Mbàkke def na ci firnde.
taalibe sëñ Tuubaa
Am na benn doomam jun wax sëñ Mamadou Habib dem na ziyaara ji, ne ko ziyaara ji ko, bi ñu ko ziyaara ba mu ne ko sa waajur woon mu tuddoon?
Mu ne ko Amar Diop. Mu ne ko dee turu njëkk wa. Mu ne ko Njuga Xari Diop. Mu ne ko tigi xam nga lu tax Sëñ Tuubaa tuddi woon ko Seydina Omar rek? Mu ne ko de, mu ne ko jëfam dafa jëf niru war jëf Seydina Omar ibn Xattaab. Cheikh Abdou Khadir wax loolu. Sëñ Chouaïb bi tamit wax na lu mel noonu ci li mag ci mag ñi nettali.
Waaw.
Bi mu ko tuddee nag loolu nag ba noppi nag, ne ko nag takk say bagaas ñu dem. Bi nga xamee ne sëñ Omar radiyallahu taala anhu nag jël na ay bagaasam, di takk bagaasam, tund njaamar ba mu nekkoon yëpp danoo génn. Na ko Ahmadou Bamba, boo yóbbee sun njuga xari joom yi mu bamba wu ci sa bamba ju dañu tooñ, ndax fii ku fi faatu moo lay julee, dongay daar yëpp moo lay jàng, ku fi am doom moo koy tudd. Kon boo ko yóbboo mu bamba wu ci sa bamba ju dañu tooñ. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa mooy dindi kaala yem kaala wu woon, jël loxoom bu tedd ba teg ca bopp sëñ Omar ba, ne leen seen waa ji danaa ko yóbbu def maanaam laneen lu nekkul woon ci moom, andi leen ko ca xaddu dam. Daan na ko bisimilah ñu dem. Ci la ànd ak moom tarbiya ko 3 at la ko tarbiya. Sëñ Omar 3 at la am ci daara ji.
Waaw.
Bi ko sëñ Tuubaa tarbiya 3 at ba noppi, dana ko nag gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la. Ne ko Amar ñaata loxo ngay am? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko al yumna kitaabullahi wal yusra sunnatu rasulillahi sallallahu te ko rek ba mu koy jox boppam ab kaamil la ko jox la jébbaloo.
alayhi wa sallam. Waaw,
Bi gi sëñ Tuubaa di yeewi na ko nag dénk naa la ndeyjoor bi, ndeyjoor bi na ci alquran sax, càmmoñ bi na sunnatu rasulillahi sallallahu
Te kon xam nga léegi day dikkaat ci la yanant bi ni woon bu ngeen réer mukk mukk Feeg yéen a ngi jubbantikoo alquran ak sunna.
Waaw. Ak sunna.
Tey kon damay loolu muy puus dugal ma ci ma laajte léegi ak Cheikh Omar baynal xaqiqa wa sariya.
Aywa.
Waaw.
Léegi loolu bi ñu ko dénkee loolu.
Waaw.
Bi ñu ko dénkee loolu ba noppi,
Waaw.
nekk loo gisu ci alquran ak sunna bu ci atew, ndax lépp lu waaye xamut yaa ko xamut, waaye génnu alquran ak sunna.
Dëgg la.
Na ko demal njaamur sa jàpp sa njaamur.
Waaw.
Ca ñett bëgg fa bëgg lu ma Yàlla mayul yonent bi, may lu ma Yàlla mayul mayu ko yonent bi, ku ko bëgg ci àdduna da ngay sonn.
Dëgg la.
Bu njëkk bi moo di na ko dund ca faatuwoo.
Mënta nekk.
Baax ca kenn ŋàññeesu la.
Mënta nekk.
Dugg àjjana ci yamoo Yàlla.
Mënta nekk.
Koroog loolu la ko wax. Moo waral mu ne rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maayi xururun Xururun yaati.
yaati.
Bi nga xamee ne nag sëñ Tuubaa dénk na ko loolu ba noppi nag, ci Daaru Marnaan la ko yeewee. Ci Daaru Marnaan gii.
Daaru Marnaan gii.
Ci gii.
Waaw.
Koroog ba mu ko yeewee simiñ moom yoroon, dafa dem ba ci nga gis ga daan na tey jii laay mujj laay soppi doxalin wu may liggéeyal sama diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Jël simiñ moo wékk foofee ca Daaru Marnaan. Fa la ko sëñ Tuubaa yeewee. Dénk li mu ko dénkoon nag muy asariatu wal xaqiqa jooju ngay laaj.
Waaw.
Musu koo génn. Ndax usul yu ne yi dañuy wax ne wa rawatina asu usul wàllu tasawuf, dañ ne usul tasawuf al axsu bil kitab wa tamassuk bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wajtinaabul bidaa, dégg nga, wa idamatul awraad wa xurmatul mashayiq al kiram. Yooyu yëpp ci wàllu xaqiqa ak sariya la. Sëñ Omar dund gi mu doon dund sariya, daana wax ne samay bokk mooy waajib, mandub, mubaax, mustahab, ñii laa bokkoo.
Waaw.
Daa di wax, daana wax ne bu koor dikkee daana wax taalibe yi ne leen.
Ci nga leeralaale ko mbokk yi xam dégg nu arab.
Waaw, waajib mooy li war, mooy li war, li nga xam ne daf laa war.
Waajib mooy li
Mandu mooy li ñu sopp.
Liñ Sopp, waaw.
Mustahab man du mooy lu sopp, lu ñu sopp. Mu baax mooy lu dagan.
Dagan.
Yooyu moom la doon bokk, nga xam ne lu ci sariatul islam wax rek moom du ca bàyyi dara, lépp lay def. Waaye yëmul foofu. Dund da ko doon dund. Da ko doon dund. Weeru koor bu ma saana jot, da daan wax ne, da daan dajal taalibe yi ne leen ku munta boole woor ak li ne ci tool yi, bàyyi li samay Samay ndigal ca wooral Yàlla.
Waaw. Liggéey te wooral Yàlla. Waaw.
Sëñ Umar daana ko wax.
Waaw.
Am na bis mu julli ci jàkka ji, génn ñëw fekk ki togg ci waañu reer, julli ji wut. Mu ne leen lu leen tee julli ji? Ñu ne pat. Mu ne nag tuur leen reer bi. Daan na bu ëllëgee bu waxtu jotee na ngeen bàyyi lépp lu ngeen def dem julli ji. Sëñ Umar def na loolu. Loolu kon dund sariya aqiqa ko may.
Waaw.
Dund sariya ak aqiqa ko may. Ci loolu ci dund ga sariya ak aqiqa ji moo tax dëkk yi mu sancoon yëpp, benn bu ci nekk daara la fa nekk yokk nekkoon doon jàngale. Lu mel ne que dëkk sanc bu ñuy wax, dëkk bu ñuy wax Mbaar Seck.
Mbaar Seck.
Daaru Ibadat, Daaru Ibadat ko bi mu ko sancee.
Benn naar am na benn naar bu ko fa gane si wooy ko ca.
Ma ngoog, ma ngoog, waaw, Daarul Ibadat ak saaka surur bi wa lim wa nusr wa tamkin wa safar. Naar boobu moo ñu tuddee dëkk ba Daaru Ibadat, mais dëkk ba Mbaar Seck la tuddoon. Sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Ngol. Dégg nga, sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Ngay. Touba Ngay googu sax la mujjee sanc. Maanaam dëkkoon na Ngaabu. Ngaabu Cheikh Moustapha ko fa jëlee.
Waaw.
Mu ñëw Mbàkke tox sanc Mbàkke. Sanc Mbàkke. Bi mu sancee dëkk yi, dëkk bu mas a sanc nag, la ko fa yóbbu mooy tarbiya ak tarqiya ak tasfiya.
Moo waral sëñ Omar diggante sariya am ak xaqiiqaam, soo ko dee seet ci aw jàngalin, da nga ci indi ay points yu baree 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 bari. Ndax li ko waral mooy sariya ji moom moo koy wommet jëme ko ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane.
Dëgg la.
Dafa am benn borom xam-xam di wax ne fa kullu shariatin lam yuqayyid bil xaqiqa fa batilun.
Waaw dëgg la, waaw dëgg la.
Wa kullu xaqiqatin lam yuqayyid bil shariati fa batilun aydan.
Dëgg la.
Mu ne bépp sharia boo xam ne dëgër la ko dëgëral du xaqiqa, nee na baatil la. Ku nga xam ne kon sharia ak xaqiqa ñooy ànd. Sëñ Tuubaa bi mu wax ci uqal bu kaaw naan minhata baxru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadat irtiyaadun ma irsaadin qablahuma min jaalibaat Ma saqawaat.
isirtiyaadu al ghururi ma saqawaat.
Kon il faut ndeke yow sax sayxu mu rabbi bi bala ngaa def, bala ngaa tarbiya, da ngay fexe ba am xam-xamu sharia ak xaqiqa, ndax isirtiyaadun ma irsaadin qablahuma min jaalibaat al xurur ma shaqawaat.
Waaw.
Ni nga xam ne tamit noonu la sëriñ si wutee, minhum rabbin, minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan. Loolu tamit bu fekkee ne am na, mais il faut sayxu tarbiya bi mooy musharria bi day xamaale lan lay mën a teg tànkam ngir mën cee jaaral li ñuy ci wàllu googu. Moo waral sariya ak sëñ Omar foo ko takkoon romb na ko.
Nga xam tamit xaqiiqa bi tamit noonu la mel.
Xaqiiqaam tamit foo ko takkoon romb na ko.
Nga xam ñaar yëpp daal da cee nekkoon koo xam daf ci nekk ci istiqaama ñaar yëpp même.
Kaana qiyaaman siyaaman.
Da daan woor di taxaw.
Di taxaw guddi.
Waaw.
Da daan naafila guddi. Daaw noppal guddi. Da daan jaamu borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne toggoo woon toggoo yu maanaam ibaadaat yu métti la daan def.
Nga xam ne sëñ Tuubaa nee na ku ki jara topp dëgg-dëgg.
roy sëñ Tuubaa Waaw.
Mooy ki nga xam ne fexe na ba ñaar yooyu.
Waaw.
Yemoo.
Yemoo.
Boo ko nattee ci sharia mu mat sëkk.
Mu mat sëkk.
Nga natt ko ci àqam mu yem sëkk.
Mu mat sëkk.
Mu dëppoog waxi imaam Maalik ji mu wax ni wa man tafaqaha bila tasawufin faqad tafasaqa wa man tasawafa bila tafaquhin faqad tazandaqa.
aywa Wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa.
waaw Mu ngoog kon ko dëggal. Waaw mu ngoog.
Alladina xuqa
an yu tab an yu taba. Waaw mu ngoog.
Wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa, kooku mooy ash-shaykhul kaamil.
Jeex na. Kon sëñ Kon Cheikh Omar kaana cheykhan kaamilan.
Cheikhul kaamil. Waaw. Aywa.